تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala xawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Mbokk yi topp naafilay weeru koor bi ci groupe communication UCAB FM, UCAB TV, mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci guddik ñetteel gi. Guddik ñetteel gi sopp nañ ci ku si julli juróom benn raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, lu ci nekk ñeenti yoon. Kon guddik ñetteel gi sopp nañ ci ku si julli juróom benn raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, lu ci ne ñeenti yoon. Mbokk yi, li ci nekk ci ay tuyaaba ak yool bu bari, jullit bu nekk di ko sàkku. Képp koo xam ne taxawe nga julli googu, bokk na ci dina mel ni koo xam ne dafa goreel junni jaam, dina mel ni itam ko jox aw ñam junni ñoo xam ne dañoo wooroon, mel ni itam ku waddu junni ñu rafle, te dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni limum njanaaw yépp, te dees na ko defal lépp lu ñuy defal gaa yu baaxe, te deesu ko fitnaal ci bàmmeel, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Kon mbokk yi, julli la goo xam ne gàttut waaye guddut waaye sonalut kenn itam, ndaxte taxawee ko lu yomb la, mënees naa wax ne sax lu gàtt la ci zahir. Ña ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala nungul ñu suñuy julli ak suñuy jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي.
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.